Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xutwatina habibina shafiina wa alihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Man seen mbokk Boubacar Konaté ak seen mbokk Serigne Saliou Samb ñoo leen di yëgal nag, di leen jox rendez-vous alxamis bu jot ci télé bu mag bii di Leral TV, muy guddi àjjuma ju jot. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bu ngeen miin, ñu di ko wax jotaayu xam-xam akuk taalibe, di am fii ci Leral TV chaque jeudi à partir de 21h30. Ñu ngi ciy woo ñëpp te bu ko kenn wute. Serigne Saliou, bismillah.
Di nuyu mboolem téléspectateur yëpp, di wax ni rek ni nga ko waxee. Kon nag émission baa ngoog yi, bu ko kenn tardé, jeudi bu jot ngeen ci ànd ak nun à partir de 21h30, fas yéene di leen ci gunge ci façon bu nekk.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Wa axiru dahwana
an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.